Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daaray borom Madina ñoo ngi leen siyaar, di ñaan suñu borom nanguñu sunu koor, di siyaar mbokk yi doon ànd ak ñun ñëpp ci naafila yi depuis ba weeru dooree ba léegi, di ko yaatal ci yeneen groupe yi ñu bokk, di ñaan Yàlla nañu suñu borom boole fay. Waaye di wax ne bu ngeen bëggee continuer di suivre suñuy vidéo, mën ngeen a abonné ci seen bii di Bombali TV. Mën ngeen ko am YouTube, Facebook, incha Allah, lépp ngir yaatal njàngalem sëriñ bi ak daara borom Madina. Kon ñu ñëw ci naafila ak tey gi, guddi 29 mook naafila ak démb gi ñoo bokk. Da ngay def ñeent rakka, rakka bu nekk nga jàng Fatiha benn yoon, wa tiini juróomi yoon, xul yaa ayyuhal kaafiruuna juróomi yoon, xul walaahu ahad juróomi yoon. Sëriñ bi nee na loolu ku ko def kat, suñ borom dina la jéggal sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Kon Yàlla nañu suñu borom boole jéggal suñuy bàkkaar yépp ci barke.